Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha.
Di Masaalikul Jinaan it sunu borom dimbali na ma, maa ci jëkk a teg bët. 1 mètre carré yooyee nag, buñ ko wuutalee 65 mètres carré, defe naa tawféex Serigne Touba Yàlla defal na ko. Ñu ne fii nag, keroog bi ñuy tibb, Alaaji Baara di ma tibbloo suuf, mu di ci teg baaraamam ni ma tey la altine, maanaam mu ni ma àllarba ngeen tàmbali liggéey bi. Suñ digganteeg Tabaski des 17 fan. Man mii maa ni jëwriñ Mbàkke yu bàyyil ma dem pompier, àbb fa ay moto pompe, ñu pompe ndox mi ndax ñu mën fay julli. Loolu Yàlla diñ ci dimbali. Moom it mu nekk jàmbaar lool, indi ay camion suuf ñu def ko fi ba mën fay julli. Booba ak léegi nag jógunu fi. Waaye nag ngan gu mel nii moom, lenn rek mënu ci metti, mooy li nga nu ko teel a yëgalul ba ma mën a woo télévision bi mu ñëw nu ànd ko. Di sant nag ci dikk gi, di sant nag ci dikk gi tey, di ci am nag mbégte, di la xamal ni nag Yàlla mooy joxe. Waaye ñun sant nañu bi jumaa ji ubbee, ñu jël sëti Sëñ Tuubaa yi teg ci sunu kanam, muy mbégte mi jëkk bi ci desit. Ñoom bu ñu bokkul woon ci sëriñ bi, seen jukko may nañu ñoom fu ñu ne ñu fekk leen fa. Ndax wa innaka la ala xuliqin azim, dama ko mas a firil Sëriñ Saliou Mbacké. Booba nag dama ko bëggoon a tooñ, ni ko daa mel ni yow déggoo ko. Mu ne ma yow noo ko déggee? Ma ne ko Yàlla def na ci yow jukko jooj, koo gën doo ko won, koo man doo ko noggutu, koo raw taxaw xaar ko. Ma ne ko noonu la ko réew mépp yi waxee nag. Waaye loolu nag moo dal, moo leen dal ñoom ñii. Ay gor lañu, waaw, ay gor lañu, ay julit lañu, ba pare nag boole nañu ci nag ci seen bopp. Kon nag fii nga toog, ñu bëgg nag nga ñaanal ñu leen ñoom ñii ñu yàgg fi, yàgg feek ñun. Ndax bari keroog bi ñu tëjee jumaa yi, bari na ay imam yooyu dañ ma naan seen jumaa la ñuy jullee. Waaye buñ jullee ba pare dañ ma wax ni ma même bu sunu jumaa ubbee fii la ñuy jullee. Ba fii may wax ak yow, fii la ñuy jullee jumaa. Kon taxawaay boobu ñoom ñii ñoo nu won dayo buñ toll. Bu ci desit nag, yow Yàlla moo dogal keroog bi ma génnee Académie royale du Maroc, ma génne Meknès, Hassan II, cinq premiers yi ku ci ne da lay jox gan ngooy dem seeti. Man mu boole ma ak Serigne Cheikh, ma ñëw fekk ko fi mu toog, ma saluer ko militairement ci Rabat. Mu jóg taxaw répondre ma militairement ni ma Cheikh Ahmadou Bamba, ni ma fan nga dëkk? Ma ne ko Sénégal. Fan ci Sénégal? Ma ne ko Thiès. Mu ni jàkk ni ma loo bokk ak sëñ Abdou Karim Samb? Ma ne ko moomu jur. Mu ne ma ndaxam moos deret du fen, ndax sama papa Yàlla dimbali na ko fi sëñ Touba julle woon ci daro ci Touba Thiès, moo ko def ñagum ñam bi. Bi Cheikh Moustapha Al Karim ànd ak Kasem Mbay jigéen di wër barab bu mu jënd ak si Touba Thiès, di xool barab bi ba mu yàgg, mu ni ko ku moom kii? Cheikh Serigne Sarr ni ko ku naqaree waxal dee ko moom, ku ñu naan Abdou Karim Samb. Mu ne nañ ma ko wool. Sama baay gane ji woon sëñ Mandumbe, daal di ñëw xool sëñ Modou Moustapha, mu xool ko mu ne ah, tey de am naa lekk. Mu ne ko barab bii de Mbàkke maa ko moom, mayuma la ko ndax doo ko ñuy may, saraxuma la ko, doo miskiin, man de dama la koy jaay. Mu ne ko ñaata? Mu ne ko su fekkee mën nga mètre bu ne kër ci àjjana ma jaay la ko. Cheikh Moussa di xool barab bi, te foofa kat sëñ Touba fa julli timis, mooy Touba Thiès gii tey jii. Waaw, mooy Touba Thiès, kër Soxna Bintu. Léegi nag sëñ Modou Moussa di xool ba yàgg, mu ne ko fay nañu la. Mu tekk, mu ne ko barab bii nag see wajur wu tedd wa, man mii maa tëdd fii maag mbooloo mi, mu jógee kër commandant dikk ba fii, wàcc fi julli fi timis, moo taxoon ma defoon ko lakkum ñam bi muy Touba Thiès. Sama bàyyi jiite na ko 50 at. Kon bu ñu demee nag tey jii nga dox ak.
Ak si jéego yu tedd yi ñëw ci barab bi, fekk fi ñii nga xamante ni amuñu leen ñaar. Ñun buñ leen doon wut ci yoonu murit, du ñu am ku mel nii. Baaxu sëriñ bi moo nu dimbali ba jox ñu leen ñoom ñii ñu agsi ci barab bi. Kon nag sañ na noo yalwaan Yàlla, Mbàkke, nga yàgg fi. Boo fi yàggee nag, lii ci sa compteur, ci sa xol, yal na ko Yàlla indi ci say loxo ba nga jëf ci yoon wi lu ñëpp yéem. Loolu dana nu neex lool, ndax dukk-dukk aw xel la, yomb yomb aw xel la, waaye mes daa gën a gaaw. Day noppal ki lay dàq, di noppal ki ñuy dàq. Koy dàq ba mu ni mes, yow noppalu nga, yow ma ko doon dàq, moom moom noonu dàq it noppalu na. Ndax ku ne xam na ni lii Cheikh Mouhamadou Moustapha defal Sëñ Touba, jàpp naa ni yoonu murit gépp bu ñu doon nelaw ba bis penc, bu tuusee mandam ñëpp xacc. Ndax maa ngi lay dénk Moustapha ñeent. Tàggu naa la yoon woowu bokkut ak bi ma demoon Gànnaar. Maa ngi lay tàggu yoon woowu bokkut ak bi ma demoon Jolof. Maa ngi lay tàggu yoon woowu bokkut ak bi ma demoon ci géej gi. Fii ak 400 at, njëriñ loo gis maa ko andi. Fii ak 400 at, lor loo gis maa ko dàq. Moustapha, sama njaboot gàngoo ko. Sëriñ Abdoulaye 12 ans, Cheikh Mourtala 6 ans. Moustapha, sama jëmm ji na dem Touba, Sëñ Bamba nekk résidence surveillée. Sama jumaa ji bu àggee, lu murit sóobati ma àggale ko. Kon Cheikh Moustapha bu daanee loon loxoom, yoonu murit fan leen jëm? Ba tax na kon Mbàkke, loolee nag mu amoon liggéeyal ko Sëñ Touba, te lenn lu ni mel nit musu koo def. Tey nag naa la wax ni jëkk gis nga koy dàq, koy jëkkanteel, jëkk ko ci jëkkante ba wëlbati ko daje moom ca daje ba, bu xamee raw nga ko, bu xamul raw nga ko. Kon cër boobu nag Cheikh Moustapha al Karim defal Sëñ Touba ba tubaab bi nii Mouhamadou Moustapha, son amabilité, sa serviabilité et surtout sa patience, voilà le portrait idéal de Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, premier khalifa Cheikhul Khadim. Kon nag dal gaa gi Mbacké, am na nu mbégte lool. Tey nag am naa fanweeri problème, fanweeri soxla. Waaw, da nga ma naan fanweeri soxla yi nu mu demee? 29 yëpp dañoo bëgg yow nga yàgg fi. Benn bi nag ñu di la gërëm sunu giirug dund, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne am nañu nag mbégte tey jii. Tey jii nag am na lu nu war a benn métti rek la ñu am, mooy xam nga lambi detteelu kenn du gembooy leget. Da nga noo waroon a wax rek ni yaa ngi dikk rek ba nu toj Ndakaaru, ba Ndakaaru yëg ni yow yaa ngi ci biir dëkk bi. Ñu ngi am mbégte lool nag di siyaare ñëpp nag.
Cheikh Moustapha, santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha, santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ko wuy see ka far jekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daa woote ña daa waate Moustapha. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Moustapha. Ci waaw mbaa ci waawaaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Moustapha. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Moustapha. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Moustapha. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ni xel wa dew fekk Moustapha.
Sëriñ Bamba tuubal nan la, ñëw nan bi jaayikum te salaaw dootu nu dellu, wel nan ci Mustafa ndax ganaar ak nenam yaag. Seex Mustafa santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Mustafa Muhammadu Abdallahi ax nii bi Mustafa. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Mustafa. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Mustafa. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ko wuy seeka far jekki Mustafa. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daawoote ña daawaate Mustafa. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Mustafa. Ci waaw mbaa ci waaw waaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Mustafa. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Mustafa. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Mustafa. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ni xel wa dew fekk Mustafa. Sëriñ Bamba tuubal nan la, ñëw nan bi jaayikum te salaaw dootu nu dellu, wel nan ci Mustafa. Ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuuja kulluhum, borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Mustafa. Cheikh Mustafa mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal, wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa. Lu jin njaaga Bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa, ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa. Cheikh Moustapha géeju ngëneel waaju ak si duy, ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Mustafa. Ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki sayqi Mustafa. Ma nga yeesalaa Tuuba bi tajdiidi diinihi, yërëm ndaw ña magal mag ña moo doon Mustafa. Di sëyloo jigéen ña denculoo góor ña kulluhum, di leen san di leen seetal na ngeen santu Mustafa. Lu waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan, tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa Mustafa. Kila am médaille fii saayirin bada baatinin inayatuhu xablal wilayati Mustafa. Kilay Mbàkke waa ko keeg Luga ak Ndaam di kër ndeyam, ña doon kaangi kankaang mbaa kolay raam fa Mustafa. Kuloo wasra boo dex gaangi fengat to dootu daay, sëriñ bi di barul juudi nuur leen fa Mustafa. Wala yastawil barani asbun sarabo wa milxun ujaajun, bul xiyaas nit ci Mustafa. Wala yastawi lahma kalaamu ilahina fa anta basirun yow Seex Amdi Mustafa.
Wala yastawi lahma kalaamu ilayna fanta basirun yow Seex Amdi Mustafa.